Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Maa ngi lay bëgg bu baax ci loo ne.
Seen naa Lamine, ñu ngi lay fay di la wax, xam nga ñu ngi lay baalu àq di la sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waaju, sant suñu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, di bëggee gaa yëpp, di sant nag ñëpp, waaw.
Depuis sa combat ak Pam Ndoye gisuñu la de.
Waaw, ñoo ngi fi, xawoon na am blessure bu ndaw nag, mais nekkul lu ñuy wax. Xam nga mën nañ ko wax, mën nañ ko bañ a wax, mais instant bi Waaw.
Après le combat. Léegi loolu sax dinañ ci ñëw. Sa diggante ak Mama Lamine.
Waaw, loolu famille la, famille la, famille la boo xam ne gisoo foo gis kenn gis nga fa ñëpp, foo gis maama gis nga fa ñëpp, foo gis Siteu gis nga fa ñëpp, foo gis Abo gis nga fa ñëpp, foo gis comme gars yi nii gis nga fa ñëpp. Ñun nii lañ, foo gis Koli gis nga fa ñëpp, foo gis Taqee bu laal dafa bëri quoi, boo limee sax da ngay juum. Waaw, ñun noonu lañ mel.
Loolu ko depuis kañ la?
Depuis ndaw la, te teewul ñun ñëpp ku si nekk loo wax sa morom da koy def. Depuis ndaw la ba nii Yàlla di ñu boole, te ba léegi gis nga. Waaw, maa ngi moom bu ñu songoon fii bay reyante nii sax, comme xulloo nii bay reyante, ñëpp dañuy toog seetaan parce que ñooy àndaat. Ñun noonu lañ mel.
Lan mooy seen secret? Gis nañ ni depuis bi ñu leen xamee ngeen di ànd ba léegi, lu ñu leen dégg ci ay coow, dëgg la coow mënul ñàkk sax, peut-être da ngeen koy gérer ci seen biir. Nekkul coow buy génn, secret bi lan la?
Secret bi mooy di waxante dëgg, ànd ànd dëgg, ku si nekk jox sa morom cër bi nga ko jox te faale woo ko, da ngay ànd ak moom ci dëgg rek te doo ko neexal. Waaw, ñun noonu la ñuy dundee. Ku si nekkul si dëgg, boo toogee xamoon ni nekkoo si dëgg, da ngay ñëw si ki nga xam ne moo nekk si dëgg, nga ne ko yaa nekk si dëgg, ñu àndaat.
Mu am combat le 22 mai digganteem ak Garga 2, fan ngeen doole ci waajtaay bi?
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy waaj bu baax. Bëgg nañ teel a dem feesal stade bi, incha Allah borom bi may ñu ndam, ñu ñibbisiwaat si jàmm, di woote si ñëpp si dal nag ak yar ak teggin. Waaw, di woo ñëpp nag, waaw, di woo ñëpp.
Ndax combat boobu dina yomb par rapport ak yi mujjee?
Non, incha Allah gëm nañ ni incha Allah bii sax moo nar a gën a yomb. Am nañ ci ñaari combat.
Waaw.
Waaw, Yuusu yoole da siy bëre, maama da siy bëre. Waaw, mu nekk combat yu ñu jaral nag. Waaw, ñu bëgg si ndam torop. Waaw, di wax na ñëpp génn.
Mbër bu ko combat jaralee nu muy def?
Non, mbër bu ko combat jaralee gis nga ko, day nëbbatu rek di liggéey, gisoo booy bi fonk na ko de.
Lim liggéey nii doy na la.
Doy na, mais gën a yokk parce que liggéeyuñ pour kooku quoi, si kàttanu Yàlla.
Kooku duggoon na fi Lansar daan fi sentel.
Waaw, loolu dara, làmb moo baaxoo loolu. Moom it dugg na parcelle daan fa ay mbër. Maam ay troisième combat am kii la fa daan ak xaw ma lan Modou Lo. Waaw, kon làmb moo baaxoo noonu, loolu yëpp si làmb la bokk. Waaw.
Kee mën na bëri, am na doole, gaaw na de.
Ndaanaan la Garga 2, ndaanaan la, mais tamit na xam ne mi ngi bëre xale boo xam tamit ndaanaan la.
Mu ngi bëre ku saf saf.
Waaw, ndaanaan lay bëre muy Mama Lamine. Xëy na moom bu bëre Mama Lamine ba pare dina xam Mama mooy kan. Waaw.
Yow nag ci lan nga ne?
Waaw, man maa ngi nii di waaj, di waaj, ñu may contacter, xam nga. Maa ngi xaar quoi.
Promoteur yi ñu ngi lay contacter.
Waaw, ñu may contacter. Am naa benn promoteur boo xam ne maa ngi moom dër bi la.
Kan la?
Non, bëgguma wax turam. Xam nga mbër yi boo waxee benn turu promoteur rek, mën nañ jàpp ni promoteur bi, mais kooku moom non sama lonkoo la quoi.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm, xam nga moom xam na li mu bëgg. Man maa ngi si ginnaawam comme ni ko yeneen mbër yi di defee rek. Waaw, man bu ma soññee damay def ak moom ni liggéey ak moom. Parce que loolu moom si làmb ji léegi.
Sa combat ak Bébé Bismi doon nañ ko wax, sa combat bi yaakaar naa ci yow lay yàqoo, ndax yaa ni bëggoo.
Non, man dara yàquwul si man.
Yaa ni bëggoo?
Non, man dara yàquwul si man. Waaw, man Non, sama père xëy na moom moo wax loolu, mais man non, bàyyi loolu, kooku ndaanaan la.
daal nee na yaa ni bëggoo.
Xam nga man damay bëre, mais dama am ay mbokk, am ay xarit, am ay nit, xam nga, yoo xam ne ñoo may jàppale. Gis nga bu may bëre ñoom ñëpp ay jóg. Xam nga bëre naa nag juum, mais taxul ma ñàkk fulla wala taxul ma wone, xam nga, wala mënuma li may def wala li may def mën naa ko, tey laa ko gën a gëm, tey laa ko gën a bëgg, te ñi ma siy topp xam nañ li tax ñi ma siy topp.
Combat boobu daf la gënalul wala?
Non, Du gënalul, mais xam nga mbër tey di nga ko soxla. Man Bébé Bismi maa moom bi ma waree bëre ak moom du léegi, war na ëpp na 4 ans.
Nga ko doon laaj.
Taxaw na. Ma jugee Gambie mu delloo avance bi. Mais nag làmb moo baaxoo loolu, moom amul lu may wax si moom, xam nga champion la xam nga. Mais man daal maa ngi fi pour làmb.
Papa Boy Djiné.
Man daal maa ngi fi pour làmb.
Ma ne sa combat ak Papa Boy Djiné, loo ci wax laa bëgg a xam.
Ma ne la maa ngi fi pour làmb.
Ñemewoo ko?
Non, bàyyi loolu.
Non, ñemewoo ko.
Bàyyi loolu, Papa borom baax la, xam nga.
Baax na trop kay, man xam naa ne borom baax la, seen combat la.
Interrogé nañ ko mu wax si man lu rafet.
Waaw.
Xam nga te lu rafet loolu noonu xam nga. Kon ñun dañ koy sàmm quoi. Waaw, mais man bàyyiwuma fi kenn.
Da ngeen di bëre wala du ngeen bëre su leen làmb boole?
Loolu tollaguñ si.
Sa xarit la.
Déggoo moom lu mu la wax. Kon moom li mu wax rek man si laay basé wu quoi. Te xam nga ñun naturel dañu gore. Ñun dañuy gore ba dee ñun.
Kon yéen ñaar du ngeen bëre, na leer.
Non, man daal li ma la mën a wax mooy moom dafa taxaw wax lu nice. Kon lu nice loolu moom it bu ma gën a maanaam moom.
Waru laa gën a gore.
Voilà, ñun noonu lañ mel. Mais dama ne la Lamine, ñi ma mën a bëral bëri na, bàyyiwuma fi kenn.
Limal.
Non, bëri na. Maguette Seck bëgg naa ko.
Waaw.
Xam nga.
Boy Niang numéro 2 Guédiawaye.
Boy Niang bëgg naa ko.
Waaw.
Xam nga.
Mooy Maguette Seck.
Waaw, mooy Maguette Seck ba ay naaru sukaas wala sama morom yi. Parce que tamit Lamine, ñun fii lañ dëkk Lamine ci banlieue, mais nañ ñu respecté waat. Respecté waat bi mooy lan? Fii da ngay gis mbër bu nekk fii ci banlieue bi daanu, ñu wàccee la ba ci suufa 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 suuf. Pourtant mbëru town ni dañuy daanu, kenn du leen wàccee ci suuf. Mais kon pour lan? Xam nga, yaa ngi dégg. Kon man xam nga làmb yu métti lañ bëgg.
Waaw, mais làmb yu metti kay, yow yaa wax ñi nga bëgg.
Waaw, ñi ma bëgg ñooñ la, combat yu métti wala ñu jox ma samay morom. Waaw, ak Diène Kaïré mu ngi nekk fii di wax lu nekk. Te moom
Nee na Siteu la soxla.
Ay Diène mënagul bëreeg Siteu. Xam nga Diène mënul sax daan Quench. Bëgg
Nee na bu jëflante ak Siteu bu soobee Yàlla mu ngeen xam lépp.
Foofu xam nga tollagul foofu, na liggéey, champion la nag.
Papam tamit nee na combat boobu rek la bëgg, Diène Kaïré ak Siteu.
Waaw, mais jotagul lu jot lomb, sama père la, maa ngi koy nuyu nag, mais jotagul lu jot yomb. Loolu jotagul.
Jotagul.
Non, parce que yow mënoo daan Quench sax. Dañuy ñaan Yàlla borom bi defal ndam booy bi, booy bi retourné bëre ak moom si kàttanu Yàlla. Yee.
Kon moom kan lay bëreel, tarkindaa bi?
Tarkindaa bi. Tarkindaa bi ay Lac de Guiers ay adversaire am lañ.
Lac de Guiers man.
Lac de Guiers meen na jël Siteu. Lac de Guiers Siteu làmb la de.
Lac de Guiers mi.
Wala ay Tapha Tine wala yooyu. Kii dafa waay yow.
Ñooñ dañoo diis.
Barki Touba làmb la.
Mais ñooñ dañoo diis.
Déggoo, làmb amul diis. Chaque jour nga gis ñu daan ko diis. Papa Sow tamit xam nga champion la, nit ku baax la, mais bu ko gars yi di xam nga dañ bëgg mu rafet ni la, mais Siteu gaayan ay Lac de Guiers la war a dem bëre ji.
Papa Sow moom Bala Diouf nee na ñemewu leen ko.
Non, Bala Diouf man grand boobu moom dafa xaw a nelaw quoi. Parce que gis nga looy wax rek xam nga na rafet, mais àddina amul solo.
Ah mais nu mu nelawee dafa wax ne moom gis rek.
Non, mais li mu bëgg a adressé comme ñun suñu côté loolu baaxul.
Waaye nee na ay tapet ngeen.
Non grand.
Ngeen di coow rek.
Non, coowuñu, ñun dañoo bokk ci làmb. Xëy na làmb moo tuxu, xam nga des fois làmb meloon na nii Parcelle, làmb meloon na nii Géejawaay, làmb meloon na nii comme gox yu bëri ay Fass ak feneen ak feneen ak feneen. Mais làmb moo baaxul yi, làmb day tuxu te fi mu ñëw nii du fi gaaw a jógee parce que ñi fi nekk dañ ko bëgg.
Kon yow ñeme ngaa dugal Siteu mi ci Lac de Guiers?
Waaye koo koy adversaire am.
Est-ce que mën na koo daan?
Kooku la gën a mën a daan, man loolu laa gën a gëm. Lac de Guiers moom la Siteu gën a mën a daan jël bu jaaxal ñëpp.
Lac am na doole.
Waaw, mais Lac de Guiers dëgg la, moom la Siteu gën a mën a daan jël bu yem àddina. Billaahi wallaahi.
Père Max dina jël loolu.
Lac de Guiers jëlal Siteu ngeen mayante xaalis ngeen bëre.
Su ko deful?
Ah, bu ko deful kan lay bëreel?
Su jëlu Siteu du bëre.
Kan lay bëreel?
Tapha Tine.
Waaw, Tapha Tine. Waaw, combat la. Mais ñoom ñaar ñoom ñëpp ku ci seeti na la Siteu demal nga bëre ji. Da ngay liggéey.
Dañuy liggéey.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Di bëggee di wax ñëpp nañu waaj le 21 mai, ah combat Mama Lamine. Le 22 mai combat Mama Lamine. Di woo tund yëpp nag. Waaw, xam nga.
Yaa ngi woor yow?
Man maay woor bu baax a baax a baax.
Tey nga am ñaata fan?
Tey lañ am 3 fan rek comme ni ñu koy defee. Tey lañ am 3 fan ni amuñ 3 fan ñoo xam.
Yow laa wax ñaata fan nga am?
Ñett.
Woor nga 3 fan yëpp?
Billaahi maa ngi woor. Damay woor, du ma ko caaxaan.
Yàgg nga commencé woor?
En tout cas daal maa ngi woor laa la mën a wax.
Di nga julli?
Bu baax, kooku moom du ma ko caaxaanee, kooku moom suma papa moo ma ko tàggatee bi may ndaw ba léegi. Lamine, man sama papa la moo ma jàngal suñu kër Aliou.
Jàng nga alxuraan?
Bu baax.
Tari ma inna anzalnaahu.
Non, bu ma tariloo ci ay écran ni, mais Yàlla xam na ni jàng naa inna anzalnaahu fii laylatul xadri.
Waaw.
Xam nga kon bul ma wax loo quoi. Laylatul xadri xay mi na waaye bu ma wax loo waaye Lamine.
Kontaan naa.
Lamine, dama jàngale.
Yow kay da ngaa jàng.
Sama baay moo ma jàng.
Waxaat ko, waxaat ko, inna anzalnaahu.
Lamine, bul ma dugal ci yooyu quoi. Xam nga bu nga fi nekk di tar mu mel ni da ngay dosé.
Dosé amu ci, waxal rek yow sama waay.
Lamine, bu la neexee léegi-léegi boo ñu après ma jiite la.
Waaw, demal demal, inna anzalnaahu.
Fii laylatul xadri ah. Daa ma yem foofu garaawal.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.